Yon bayirim jaga oena motakore.
Yaina maimova inogaina yon bairim jaga ohe na motakore.
Eyaina maimova ino kainak yon bayirim jaga oena motakore.
Yaina maimova inogaina yon bairim jaga ohe na motakore.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, amaan mbégte, contentement pour yéen ñuy suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, du nuyu suma sëriñ, notre responsable moral bu daaytu Moustarchidine Moustarchidaty, du nuyu kilifa diine yëpp, di ñaanal suñu maam Cheikh capitaine, yal na ko Yàlla bàyyi suñu kanam, sëñ Moustapha, yal na ko Yàlla aar, yal na ko Yàlla sàmm ci barke Yonent bi, Yàlla bàyyi ñoo ko moom. Mu nekk koo xamante ni wax dëgg Yàlla kilifa la goo xamante ne gu mat kilifa, di ko ñaanal, di ko wax am nañ mbégte bu baax a baax a baax ci moom. Gis nañ li nga xamante ni moom mooy anniversaire am bi le 10, le 8 la commencé, le 9 ba le 10, ñëpp ñëw Tiwaawan, lépp rek pour li nga xamante ne moom mooy ci anniversaire bi. Di ci gërëm nag bu baax a baax soxna Fatima, les femmes dévouées, ah, di ci bëggee ñëpp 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 ñëpp. Tey nag ñu ngi fii si Colobane wala Yaraax, ñëw seet si suma papa, suma xarit, muy père Abdou Bakhoum, nekk manager Ama Baldé. Mu gannaaw nag combat Ama Baldé ak Gris Bordeaux nekk le 9 juillet, mu nekk combat boo xamante ne ñëpp ñoo ngi koy xaar, Ama Baldé Gris Bordeaux. Combat bi nag bari na coow. Combat bi ñu war a def seen face to face lundi prochain incha Allah. Di ñaan Yàlla na Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm ak salaam. Dañ koy bàyyi mu nuyoo, ñu dugg si waxtaan bi. Père, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay bu baax, maa fay bu baax a baax, di ñaan suñu borom may ñu tawfiix, defal ñu ko, defal leen ko, di ñaan Sénégal jàmm, di ñaan suñu borom ñaan yi li nga xam ne lii moo ne suñu kanam ci xew-xew diine islam, suñu borom def ci ay xewal yaatu ba képp koo xam ne kii rek xar ak teraanga ak lépp war na la ci bés bi, sama borom yombalal la ko ba nga def ko ni nga ko bëggee. Ñoo ngi gërëm bu baax, di sant ñëpp.
Waxtaan bi am na solo. Ama Baldé Gris Bordeaux, mu nekk combat boo xamante ne nag ñëpp ñu ngi koy xaar. Combat bi jaay na boppam, mais fan ngeen toll?
Fi ñu toll mooy nekk ci ñoo ngi préparé rek comme ni ñu koy préparé, ni koy ñi ko ñëpp di préparé, parce que ñaari mbër yi yaakaar naa ne ñoom ñu ngi def ci seen kéemtulaay. Te en fait Ama moom mu ngi entraîné entraînement yi boppam, mu ngi entraîné normal. Di ñaan Yàlla suñu borom yóbbuñ ci bés ba ñaari mbër yëpp nag, Yàlla may leen jàmm ak wér ak tal ak fekkee, kenn bañ a am benn lu lay gàllankoor. Loolu la ñuy bëgg ci kàttanu Yàlla, loolu la ñu leen di ñaanal it nag, ndax ñoom ñaar ñëpp ci njaboot gi lañ bokk nag, ndax ñun même bu nekku doon sax ay ménager jot nañoo jaar ci lu wàllu làmb. Kon képp koy dundal làmb wala nga bëgg cee teral say waajur wala nga bëgg cee tedd ak sa waa kër, dañuy ñaanal suñu borom nga am tal ak fekke ak man ba yeggale. Loolu la ñuy ñaanal ñaari mbër yi.
Gris Bordeaux ak Ama, mu nekk combat boo xam te ne yàgg na nekk ci li nga xam te ne moom mooy ci wàccaay yi. Tey sax lundi prochain war nañoo def li nga xam te ne moom mooy face à face. Mu mel ni combat bi, gars yi gis nañu ne li la waroon ci li nga xam te ne moom mooy côté promotion beeg yooyu noonu dafa xaw a des ci combat bi, wala combat bi ñëwagul?
Non, xam nga combat bi li fi jaar ci diggante bi dafa xaw a bari rek, xam nga dernier réglage, parce que ñoo ngi nii di ci dugg te gis nga coow li fi mujj am ba lamb yu bari amul. Gis nga ko, mën nañ ne 3 semaines ngi nii lamb amul, te loolu vraiment métti na ci xale yi nga xam ne dañuy entraîné, métti na ci promoteur yi nga xam ne dañoo joxe seen xaalis, métti na ci ñi nga xam ne ñii làmb mooy seen motion, ci lañu am, ci lañuy wéttali ko. Bu dimanche jotee, journaliste yi taal seeni caméra ñëw, yaa may dégg, géwél yi tëgg, woy, fecc, xumbal, indi aada ak cosaan. Loolu bu amul day manqué, day manqué lool. Te loolu noonu vraiment bari na luy maanaam luy sooxe ci di yàq, di dugg ci sport. Làmb la ëpp li mu yàqal, ci làmb lay jëkkee, ci làmb lay mujjee. Kon dañu ñaan kilifa yi nga xam ne ñoo ŋànk sport bi, ñaan rek ñu xoolaat bu baax, ndax itam wax dëgg Yàlla coow yi am nag yoonu làmb nekku ci quoi, en vrai dire yoonu làmb nekku ci. La preuve mooy bu kilifa gi soxlaa mbër yi def leen a boo. Kon yu mel noonu bu amee, ñu bëgg a yàqal mbër yi, bëgg a yàqal xale yi nga xam ne jëm tam ak jamono ji nga xam ne ñoo ngi jëm ci weeru Tabaski, kenn ku ne waroon a bëre, jël la nga ca am sa bërikat ni mu néew ak bari nga bokk ak sa njaboot.
Xotti ci ay ndimo jox sa waa kër wii, ñu jox sa njaboot, ñu xañ leen ko, metti na trop. Dañ ñaan rek mu yem foofu.
Fan yi ñu gis combat bi nga xamante ne moom mooy Eumeu Sène ak ki nga xamante ne moom mooy Balla Gaye. Combat bi waroon na am le 31 juillet. Ñu gis ne combat bi Balla Gaye dafa dugal médical pour ci affaire blessure. Loolu nan nga ko gisee?
Bon, làmb nag moo bindoo noonu daal, moo bindoo noonu, te événement yi am ci jamono bii daal xaw naa yaatu, te itam bari na daal moyens yu ñu jox ci loolu wala ñu ciy dox ci ay combat yu bare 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 di ci yàqu ci médical. Metti na daal, ndax itam actuel même mbër yi bu ñu nangoo bëre sax am lu la metti rek, staff bi ñooy jëkk a bañ ne la doo bëree. Donc même mbër mi bu fekkee am na fu lay faydaay jommi bëre, staff bi lay tere. Man xam naa ci Balla Gaye jom ak fulla ak fayda bu ne ci moom carrière am, man du ma ne loolu mosu am de, mais jàpp naa ne am nay gaañu gaañu sax bëre waale ko. Waaw, loolu la ma man, parce que bari na mbër yoo xam ne attention, duñu rarement ngay am combat te doo am benn gaañu gaañu boo yëg ci sa yaram, mais da nga koy nëbb, da nga koy nëbb, denc ko bala nga fay yegg, bala nga fay yegg wala muy yëngu nga am làmb ji jeex. Da ngay gis ci toujours mbër yi ne man de damaa feebaroon wala damaa amoon gaañu gaañu, waaye gis nga rek damaa ñëw ndax nangami jour la préparé. Waaw, kon nag ci yoon nañuy ñaan Yàlla rek mu tane bu baax, dellusiwaat ci ay activité am. Adversaire am itam, moom itam Yàlla may ko jàmm ba nga xam ne bu Balla Gaye di wér di ñëw itam fekk ko mu am mu itam tawféex bu baax. Waaw, moom sama ñooñ ñaar yëpp samay fils lañu. Kon ci lii gën na rafet daal mooy ñaan Yàlla rek, xëy na ren de jootuñu ko mën a bëre ren, ndax le 31 juillet la woon, juillet lamb yi day tëj. Kon buy amaat xëy na mën na am ay côté janvier wala, ndax itam Gaston Mbengue mu ko tëgg moo Makan ñoom itam wax dëgg Yàlla ren def nañu combat yu neex a neex, di ko ñaanal mu moom itam mu yokk bu baax a baax a baax a baax Makan, waaw.
Mais père, ba tey Ama Baldé Gris Bordeaux, gis nañ fan yi li nga xamante ni sortie yi, bien vrai que ne am na sortie yoo xamante ni mënul woon mun ñàkk amagul parce que li nga xamante ne moom moo fi nekk, mais ñu bari ne Ama Baldé combat am ak Gris Bordeaux moom la war a mën a prouver pour mën a bëree ki nga xamante ni moom mooy Modou Lo. Sa combat ak Gris Bordeaux.
Non, c'est-à-dire loolu combat bi ak Gris Bordeaux combat la boo xam ne bii jàpp nañ ne combat balee ko jiitu, xam nga combat balee ko jiitu, waaye tere mu bëri ci Eumeu Sène, am ndam ci Eumeu Sène, loolu jote boobu mu dara. Dañu ñaan Yàlla nag moom fi mu échoué ñun ñu réussir ko, maanaam amoon na ñaari combat yu tegaloo, gagné benn bi, ñu gagné ko benn bi. Dañu ñaan Yàlla gagné ñaar yëpp, moom mu xamal ko ne ñun xale moom mooy bëree. Donc ci loolu daal la ñu ñaan Yàlla loolu tabaraka wa taala may ñu ko ànd ñun ci bés ba. La ca des nag mooy combat buy mooy war a am ak wala mooy tax bee gën a soweek moo koy neexal ak mooy def yooyu, loolu ci suñu borom loxoy suñu borom la ne. Dañu entraîné, dañu préparé, dañu ànd ak ñu war a ànd suñuy bokk, di ñaan Yàlla suñu borom tabarakalla may ñu ndam ci ñaari combat yëpp. Gën ko bëgg nag, bu ko Gris Bordeaux bëggee 10 yoon, mag bëgg nañu ko 1000 yoon ñoom. Bu ko jaar bi jëralee baaraamam moo jar nañu suñu mbagg buy mu leer, ndax wuutewul ak combat bi ñu war a bëre ak Modou Lo, parce que Modou Lo day def ay pexe pour bañ a bëre, day def ay pexe pour bañ a bëre, def ay pexe duñu bañ a bëre ba combat mag Gris Bordeaux Ama Baldé taxaw. Looloo taxawal combat booba. Waaye combat bu daw 4 ans bay dugg 5 ans, ngay feebar ak fu ne nga dugg fa, fu ne nga dugg fa, dem fu nekk, lu nekk ñuy neex la fa, ngay football ak yóbbu préparé ay mbër di contact, contact bu neex, contact ak ni mu méttee, nga xam ne moo gën a métti sax am combat. Yow nga ne mënumaa bëre ji tey, contact di bëre di football di dem lu la neex, di yéeg di yéeg ko wàcc fu la neex lu dem fa. Yooyu waxi caaxaan, bañ a bëre rek la. Ñu ne ñaan Yàlla loolu dañuy xam ne ñun ñu xaalis làmb ñu ngénte. Fallay, waaw, Falaye Baldé ku muy sa baay war nga yaakaar naa am war na leneen looy war a ragal lu dul bëree.
Mais Modou Lo def na sortie.
Lu mu sorti lan?
Seetaanoo?
Ah non, moom.
Laaj ci Gris Bordeaux ak Ama.
Aw ma temps wu déglu maa xale Yàlla.
Laaj na ko ci mu wax qualité ak qualité Gris Bordeaux.
Waaw, xam nga yéen ku mel ni yéen mënuma leen a quoi, parce que da ngeen a bokk ci famille bi. Waaye nag wax dëgg Yàlla lii bu ma ci jógee li ci ëpp rarement laay dugg ci ay sud di seetaan. Waaw, rarement la parce que.
Wax na qualité Gris Bordeaux de illa.
Yaa non, xam Waaw, daa day xalamal Gris nag, xam nga day xalamal Gris.
daa tax gars yi gën a ragal sax. Waaw, mais moom neen du xalamal Ama.
Waaw, non, Ama moom da koy tëggal tabal, tëggal ko sabar.
Waaw, for force la. Dana ko tëggal, waxuma la xalam, waaye day bokk xalam, yor sabar, yor tama, defal ko Ama pour bu bëggee jàmm.
Kan Modou?
Loolu laa la wax.
Mais Modou moom neen du ko xalamal.
Day wax lu ko neex rek.
Ah, mais yii, mais instant bi lim qualité yi mu wax ci Gris Bordeaux.
Waaw, dafa ñeme Gris Bordeaux te ñemewul Ama.
Moo tax.
Xam nga sa gémmiñ dinaa ci doo wax jàmm. Toj sa gémmiñ tëf. Boo mënta fayu doo wax jàmm.
Mais dañuy dégg ci combat bi ñu bari ne Gris Bordeaux avantage bi mu fi am xeex. Est-ce que tey yéen a ngi bàyyi xel ci loolu que ni Gris Bordeaux combat bi fawut, ndax père Kati moom moo koy indi ay ñoom père nu mu tudd, père Tafa Gueye, ainsi de suite, ñu face équipe bu mag bi.
Ñaa ñooy ngay lim yëpp, jigéen ñi ca Pikine sax bu ñu yónnee yóbboo seen mbër daan seen mbër, loolu day dara.
Loolu wax ni Fass Ndakaaru.
Non, mbër ñaari mbër ñooy at bi ñooy soufflé dox seen diggante génn. Waaw, na nag waxuma ne dara tax, waaye ne ñëpp génn ànd ak moom, parce que dañu ñaan Yàlla bu ñuy bëree comme la ko am waxoon rek, am sens waa Pikine, waa Fass gépp ànd ak Gris, waa Pikine gépp ànd ak Ama. Arbitre bi soufflé ñu xool, bu arbitre bi soufflé ñoo xam ci dara.
Pied droit bi nag.
Pied droit, ñoom ñaari pied droit la ñu teg. Eumeu Sène da koo tegal, mais Eumeu Sène da koo tegal pied droit ci seen combat passé, da koo daan ñaari yoon ci benn takkusaan, da ko toog ci ay fesam ñu dellu ci waat mu nga daat ko, yaa ngi may dégg, daan ko ci ba nga naal ko bu xaw ma weñ la xaw ma saako. Yooyu day dara, loolu dara jotewul dara, loolu jotewul dara. Li ko xale yi daan ci mbapat avant muy dem rek ci làmb, kenn xamul ni mu toll moom Gris. Waaw, ay Moussa Dioum ndemte Yàlla sax daan na ko, ñoom booy yaay jàmm Paate Balde noonu, maa ngi Ama mi ku bëreeg Paate Balde de boo war nga ne itam ba xëy màggat nga gëj ne daan ca Tyson nga gëj a daane mbër.
Kan Gris Bordeaux?
Waaye sam
Gris Bordeaux ankay am na fi ndam.
Amul kan la daan, wax ma ko.
Ko ci Tyson la gëj a.
Amul, amul. Ba mu nekkee Tigre de Fass ba léegi benn victoire la ci am.
Benn Muy ban?
victoire. Bàyyi ma njoot.
Bu nekkee Tigre de Fass ba tey.
Ba léegi.
Bàyyi ma ñoon kese la daal.
Keese.
Ah.
Benn victoire la ci am.
Mais est-ce que combat bi da ngeen li ngeen foog ci combat bi dina am, da ngeen yaakaar dafa mel ni combat bi dina yom te Gris nee nag bakkanam la ci teg.
Ah, bakkanam day moom bu soobee Yàlla dana ko for yóbbu wala keneen for ko.
Bakkan.
Na ko teel a dugal ci poosam rek, bu gisul mu xam dem ñibbi. Moo gën de, bakkan dee su ko foye de, Yàllaa ko sàkk.
Kon jàpp nga ne buñ bëree.
Bu fekkee ne daal bu ñu ko dayee mu daanee mu dee, bu jaru muy bëri si.
Buñ ko.
Daanee mu dee. Jaru muy bëri si, jéggal nañu ko mu bañ a bëri si.
Bu fekk ko daanee mu dee.
Ah, comme bakkanam la teg.
Ah, mais comme boog si bakkan bi la.
Waaw, da koy laaj ban bakkan, ndax dañu koy daan mu bakkanam des fa, wala moom wala dañu koy daan mu yóbbaale bakkanam.
C'est que combat bi daf koo jar.
Non, lu mu nee la bu ko jaralee baaramam jar nañ suñu mbagg, bu ko jaralee 10 jaral nañu 1000.
Waaw, tey bu ñu nee day mbapat ak Ama Baldé di nga kontaan.
Ama ko dàq bëri fuuf, bokkuñu sax. Ah, itam dañoo bokk ci bokkuñu si ñuy bëree sax ñoom ñaar, Yàlla xam na ko.
Bu dee xeex.
Non, xeex moom xam nga xeex boo xam ne bi yow, ah, mën nañ sax ne remise ngay xeexee, remise. Remise ngay xeexee, xeex bi ngay xeex remise la, tàggoo tàqaloo nga xeex, waaye ñu xeex ñuy jël si remise bi muy Eumeu Sène ba li tax muñ naa sax xeexkat la comme am ak Eumeu Sène la. Eumeu Sène da ko déglu yàgg ñëwut mu yegsi ci kawam ay yoon xeex ak moom tàggaloo mu xeex xeex ak moom remise. Eumeu Sène fekk si ko xeex ak moom, xeex ak moom, mu xeex ak moom remise gaañ ko. Eumeu Sène jóg ñu faju yi ñëw ne gars yi jóg leen taxaw, parce que booba xam nañ ko li koy rey, xam nañ ne léegi li koy mën a rey mooy yaa dàq bëri fuuf, boo ko jàppee làmb ji jeex. Fi muy faje ñu ne ko jàppal kii daan ko lu ko la neexee, ñemewul ñëw, moo yaay ñëw mu lay gaañ, bul dem bala booy dem jàpp ko, boo ko jàppee daan ko, mu dem jàpp ko daan ko jële bu ko naan ñibbisi.
Boo sañoon Ama nan lay bëree Gris Bordeaux?
Non, da ko war a duma rek ba pare, mag la. Duma.
Ama mën naa duma Gris.
Ah si, ah loolu moo la gën a xam sax.
Duma ko ba pare.
Ah, bàyyi ba arbitre soufflé di ci kanam rawul bët.
Duma ko ba pare.
Daan.
Mais Ama mën na ko duma.
Daan teg ci.
Gris adversaire yi mu bëreel Ama bëriwut ak ñoom de.
Waaw, mais xam nga da ngeen di fàtte yéen, mais am ba muy gagné CLAF 2018, ñaari adversaire li lim ak moom muy ñett. Benn bi mooy kii Géejawaay bi nu mu tëddee ak Modou Lo.
Ak déedéet, du Balla Gaye de. Balla Gaye du ñu bëre ak moom. Balla Gaye sam du ñu bëre.
Non, ba kan nga wax nga ne?
Kooku benn bëru Géejawaay la.
Benn mbëru Géejawaay.
Modou Lo la lim, Gris Bordeaux ak waa jooju.
Tapha Tine.
Non, Tapha Tine la daan. Tapha Tine mi kenn ñemewut la daan.
Nga ni?
Tapha Tine kenn ñemewu ko it. Maa ngi koy ñii da leen di gëdd, ñu sëkkatal leen, ñu daw génn, ñii mu jàpp leen, kor leen wàcc, dóor ñu wàcc, ñii ñemewuñu ko, mu ngi jàpp roof la galgal bitar ñu la sànni la fële. Tapha kenn ñemewu ko de.
Mais adversaire yi Gris Bordeaux bëre, est-ce que gënuñoo danger que Ama?
Ah waaw, mais terewul rek Ama bëri na ak ñoo xam ne Gris Bordeaux ñemewu leen ah. Si.
Comme ñan?
Ñemewul Malick Niang, ñemewul Tapha Tine.
Ok. Ama, est-ce que ñeme na? Non, du bëre Eumeu Sène.
Ama leen man.
Du bëre Balla Gaye.
Non, ñun ñooñu.
Ama ma xool. Ah, Tyson du bëre Tyson, mais nag.
Ñooñu. Tyson man. Tyson ma bàyyi bëre bu yàgg.
Ah, mais nag Gris, mais Gris Bordeaux nag, est-ce que xam nga ni nag waa Pikine Gris yabul waa Pikine.
Nga gëm ne moom ngay ne moom lay dugg sax làmb léegi. Bàkkul Tyson lay dugg làmb.
Kan Ama?
Ah, xam nga loolu. Comme moom ak te Papa Sow, xam nga loolu la fecc ba stade bi jóg taxaw. Nga gis sax am na benn télévision bële bële wane fi Ama di fecc loolu, wane Tyson fee fa muy fecc loolu.
Papa Sow tamit mi ngi naan na Ama def ndànk.
Waaw, mais moom ah Tafa moom nit ku baax la, sama waay la quoi.
Mais pronostic bi bu bëree ñëpp nan di artu Ama na def ndànk, na def ndànk.
Waaw, loolu la rek. Xam nga Ama moom bari na ñu ko yéene jàmm actuel nii, te it da ko ji ci nit ñi, nit ñi delloo ko ko. Kon bu fekkee ne Yàlla dogal na bari na ay soppe, ay soppeem, li ñu koy ñaaxa mooy même ndànk gi yëpp mënta paase bëreel ak moom, boo waree dóor dóoral, boo waree jàpp jàppal. Ndax yenn saa yi dañ la war a séentu ci fital nga ñëw fit, yenn saa yi nga war a fit, ñun ñëpp la séentu da nga war a fit nga ñëw fital. Loolu la war, loolu moo ko làmbaan la.
Sànq dama laa laaj man na nan nga bëggee Ama daane, nga ndëkk duma ba pare soo koo daan. Léegi am est-ce que mën nañoo xaar kon surprise mënu cee am?
Waaye surprise pour ñi lépp li xalaat ne xëy na Gris Bordeaux day xeex rek. Waaw, ñi nag surprise boobu moom comme ne day xeex, na ñëw indi xeex rek, toog xaar ñu. Waaw, bu ñu def dara na taxaw rek ñu indi xeex ñu xool.
Ama Baldé à chaque fois heure buy wax Malaw Seras di ko nuyu au passage, sànq dégg nañu waxam, mais dañuy gis ne heure buy wax rek naan roi des arènes, roi des arènes, roi des arènes boobu, roi des arènes boobu. Ama dafa mel ni gisatul leen lu dul roi des arènes boobu. Est-ce que loolu tamit du ko xaw a pénaliser tuuti?
Non, xam nga Wolof Njaay na la ki nga xam ne kii day waaxoo jëm ci dëkk boo xam ne bii xam na ko, dara gàllankooru ko, mu yor waruwaay togg ci tali bi, comme ni ma la wax nii rek, bi ngay ñëw fii nga yor oto bu neex, départ fii mu la oto bi nga yor bu jàmm rek day am, da nga yegg fi nga jëm. Suñ la nee ah doo yegg, yow du kenn du la yéene jàmm, kooku yéene wula jàmm. Waaye moom dafa jàpp ne fi muy bëgg a yegg yeggagu fa, ndax fépp fu bàyyam yeggoon ci làmb rek dina fa yegg ci kàttanu Yàlla. Loolu la ñuy ñaan Yàlla.
Roi des arènes bi mën nañ ko xaar incha Allah.
Non, xam nga Ama Falaye Baldé ba ay roi des arènes di xew nii, bu doon moo fa nekkoon da nga ko toog ay at Yàlla. La preuve, ku mel ni Manga 2 yor na ko lu yàgg, ku mel ni Yaxya Diop Yékini yor na ko yàgg, waaye melu ñoon ñi nga xam ne dañuy nekk roi des arènes di def benn combat, ñaari combat ñu ñàkk ko de, yooyu xalaatuñu ko. Parce que nag am na ci yoo xam ne yii nag da nga koy fonk téye ko en mai, waaye boo ko fayee mu rëcc la. Xëy na nag sa waay moom da cee dafay ŋooyalu, xam nga moom comme bi muy bëreeg Eumeu Sène, gars yi indi wuñu woon 16, indi wuñu pox mbaxana, indi wuñu kaan, indi wuñu lu mu gàlloo, indi wu dara. Daa bëri ba pare dem taxaw ak ngembal neenam toog lu yàgg gisul dara. Diñi bi affaire bi metti ko lool. Ñuy waxtaan ci suñu biir ne leen comme moom amul ku couronne bi dugalul ko ci boppam, nañ leen defar benn couronne bu baax dem jox ko ko. Bi ñu koy natt nag dañu ko natt ci benn bopp boo xam ne da koo ëpp. Moom xam nga moom bopp bu ndaw la am, ñu teg ko ko mu këpp.
Kon moo roi bi da ko
Non, dañ ko ko may, ñun ñoo defar loolu may ko ko.
waa Pikine.
Si, ah si.
Kon affaire bi da ko jot ko
Non, ju ëpp na ko itam kooku bopp bi ñu ko natt ak boppam sax na xool ñaari bopp yi rek. Bu naa dinaa ko joxoñ nag bu ca combat dinaa ko joxoñ nag ko ci bopp bi lañ ko nattoon. Ba mu xam.
ci bopp Ama la ko def.
Ah, xaw ma ci ban bopp la de, waaye amoon nañu ko natt ba.
Est-ce que du bopp Ama? Fi may jeexalee ak yow muy Tapha Tine ak Sa Thiès, nan nga gisee combat boobu?
Non, combat bu war a am la. Ndax Tapha Tine dafa bëreeg Ama, Ama daan ko. Mu bëreeg Balla Gaye, Balla Gaye daan ko. Te ñooñu ay frère lañ ci Sa Thiès. Tey jii Bu bëreeg Sa Thiès, Sa Thiès daan ko, daa war a bàyyi famille booba. Waaye nag bu amee dara ci Sa Thiès it nag, day réduire score bi nga xam ne bi moom la ko gars yi teg, ndax 2-0 la fa jëlee. Kon nag bu fekkee ne Yàlla dogal na combat bi taxaw, day nekk combat bu ñëpp bëgg. Di ñaan suñu borom rek mu sotti ci jàmm, ndax itam ñaari xale yi, Tapha Tine nag dafa toll ci nag war a am xaalis, toll ci foo xam ne fii tey ci ay combat am, parce que barki dem gis nga fi mu dajeek Boy Niang, te nga gis Boy Niang moom itam fi mu jaar ak Sa Thiès, daan Sa Thiès, daa muy dégg mu am ci ndam ci Sa Boy Niang. Kon bu fekkee ne daa yóotuwaat Sa Thiès war a bëri ak moom, te Sa Thiès def barki dem ba jaloore bi mu am contre Reug Reug mi nga xam ne, attention, mbër la moo xam ne bii day ñëw ci kaw gars yi moom Reug Reug. Kon ku ko daan war ngaa xam ne daan nga champion, te ku ko daan tey bu déwénee na nga calculé boo bëri ak moom mën na laa daan de, wallahi. Kon nañ def ndànk ci moom, parce que combat yi nga xam ne tey xañ na am na moom ak Bombardier taxaw na, waaye kii, waaye combat bi dàqoon tey nga xam ne moom la gars yi gënoon sant sax, mu mel ni Reug Reug ak Force ak comment, Franc. Combat boobu bu fekkoon amu doon combat normalement ci yoon, te war naa mën a sax jël combat boobu ci combat bi mag Bombardier, bu bare bu pare ci Bombardier rek mën a préparer combat bale, loolu mën na nekk.
Amaan mbégte, contentement pour yéen doon suivre sur Kewel Info. Mais Lamine, dafa am suma petit frère boo xamante ni day fêter anniversaire am, mooy ñu koy wax Mansour, Mansour John, sama rakk, suma xarit, mu nekk xale bu baax, xale bu am respect. Naan ko joyeux anniversaire, taalibe Seydou Mouhamadul Moustapha Sy bi. Naan la yow dund loo dund doyul nit, xale bu baax, xale bu yaru, xale bu am respect. Di la wax sa anniversaire bi nga yàgg koo fekkee, yàgg koo feete ci barke yonent bi, ndax yow seen famille ñëpp a baax. Xam nga, plus particulièrement sama jumelle, suma xarit muy Rama, Ramatulaay, sama xarit bi. Yow waroo, Mansour, waroo bon, ndax yow sa mag yëpp a baax ak sama nuroo waale, xam nga jey na ba toute la famille John rek, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Mansour, loo dund doyul, sama rakk ji. Père, lan ngay tàggatoo?
Di tàggatoo rek, di nuyu moonu làmb, rawatina sama confrère yi nga xam ne maak ñoom ñoo bokk liggéey, muy le ménager. Di nuyu itam ñi nga xam ne ñii samay nattangoo lañ ci wàllu làmb, nga xam ne ci fondateur du l'écurie yi lañ bokk, nga xam ne dañuy formé écurie ba taxaw. Man it di nuyu itam mbër yëpp, di nuyu promoteurs yi, di nuyu amateurs yi, rawatina nag ñi ngànk làmb muy CNG de lutte. Maa ngi leen nuyu bu baax, di wax rek ne combat yi nga xam ne yu nekk suñu kanam neex na. Am na combat yoo xam ne yii dañu ko renvoyé, war nañ leen mën a dab dabal. Ñaan suñu borom ci mois de août bi bu ñu ko ci xaj-xajale combat yooyu, xale yi bëree ko, ndax mën a tàggaloo ak li nga xam ne lii mooy seen promoteur, tàggoo combat yi nga xam ne moom la ñu préparé, ndax xale yi fi mu nekk nii vraiment doon yoon sax ñu renvoyé ko. Jaroon sax ñu yóbbu ko ba ci région yi, ñu tëgg ko fa dellu si waat, parce que vraiment xale yi bañ a bëree metti na trop, ak surtout fête gi. Di ñaan Yàlla suñu borom tabaraka wa taala, képp koo xam ne ki yaa ngi seetaan site bi rek, suñu borom may la wér bu baax a baax, nga yàgg koo seetaan, ndax site la bu ñu war a seetaan. Fatima di koo xam ne kii yow itam vraiment ñu ngi lay jàppale bu baax, di la ñaanal, di ñaan suñu borom itam nga yeggale fi nga bëgg a yegg yëpp. Seen site bi Yàlla may ko mu nekk télévision bu mag. Waaw, parce que itam vraiment boo gisee itam boo ma wooyee ma ñeñeent la toog, xale nga waaye terewut da ngay daan sa doole rek. Kon dañuy lay ñaanal yow itam, yow ak sa waa équipe, suñu borom may leen tawféex ba ngeen yeggale, yow ak say patron ak ñëpp ñi nga xam ne ñi daal ñu ngi seetaan tey dunde làmb. Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Merci.
Yon.